Bonsoir chers téléspectateurs, merci dañu rejoindre. Jaajëfal leen ci Télévision Futurs Médias, Soir d'info, comme ni ñu koy defee ay ngoon gu ne, ñu waxtaanee actualité ak tolluwaayu réew mi, ànd ceeg rédaction bu Télévision Futurs Médias. Tey ñu wax war a waxtaanee wàllum wér-gu-yaram ak ñi nga xam ñoo ko ëmb, maanaam ñi ci yëngu. Dalal kii di Mbaye Sow, nekk vice-président And Gueusseum, mooy Alliance des syndicats autonomes de la santé et l'action sociale. Ñu fas yéene waxtaanee ñoom li ñu nas fii ak àjjuma, mooy amat beneen plan d'action boo xam ne sos nañ ko daanaka ngir jublu ci lu tax ñu nas lu ni mel ak nan la ñu mën a fexe ba saafara judd ci. Moo tax ñu dalal kii di Mbaye Sow. Ñu ngi lay jaajëfal, di rafetlu bu baax teewaay bi.
Waaw, jërëjëf Mamadou Ndiaye, maa leen di gërëm également ci invitation bi. Di si kontaan lool, fas yéene waxtaan ak yow ci mbir moomu la.
Voilà, mbir mi wax naa ko sànq, fii ak 13 fan, maanaam ajjuma.
Ajjuma.
Am na beneen plan d'action boo leen nas ngir daanaka seen li ngeen ni liggéey, yëngu ci wàllum wér-gu-yaram ak i tamit ñi koy ëmb. Nan lañ mën a def ba mbir mi ne mën a nekk lu mucc ayib, maanaam gën a ñoŋ, rawatina ña fay xëy?
Dëgg la, plan d'action bi teg nañ ko, fas yéene ko tàmbali ajuma 13. Mais plan d'action bi, Yàlla dafa def mu tombé ak ñaareelu at bi nga xamee ne Sidya Ndiaye dafa génn àdduna. Sidya Ndiaye, ku ne xam na ni moom moo waral lépp. Ndax moom mooy créé SUDETEM bi nga xam ne moom la Yàlla dafa tey mu am honneur jiite ko. Moom moo créé également Sidya Ndiaye. Moom moo créé la FGTSB, Fédération générale des travailleurs du Sénégal. Moo membre fondateur la ci, ba pare bokk ci alliance And Gueusseum. Donc ñoom Sidya Ndiaye boobu, Yàlla def na le 14 juin la génn àdduna. Ñu fas yéene ko rendre hommage, mu tombé ak suñu plan d'action. Looloo tax plan d'action bi dañ koy tàmbali d'abord le vendredi 13. Ñu dem fële ci Sigi Yoff, ñaanal ko fa, Yàlla xare ko àjjana. Ci ngoon gi nag ñu fas yéene def benn conférence de presse pour siiwal suñu plan d'action, parce que nag laaj ñu plan d'action bi, camarades yeeg Sénégal yëpp xam plan d'action bi lan la ëmb. Loolu mooy le 13 ak le 14. Bon, le 14 également la bu demee ba le 20 ba le 26. Dañ fas yéene def nag ay sitting régional. Maanaam ci région Sénégal yëpp ñu def ay sitting, camarades yi waxtaan seen biir, approprié wu li nga xam ne moom mooy plan d'action bi, pour que ñoom ñu xam tamit exactement la moo ci nekk ak la moo war nekk seen taxawaay. Bon, le 27 ñu def benn sitting boo xam ne bii nag sitting national la. Dans toutes les structures sanitaires de ce pays là def sitting ak ay port brassard rouge ak ay t-shirt à l'effigie de And Gueusseum. Le 30 nag ñu évaluer mbir mi, xool exactement lan moo ci génn, est-ce que dañuy continuer wala dañuy dëgër mbir wala dañuy nooyal.
Léegi
li ñu ñaan nag mooy balaa ñu yegg le 30, xëy na autorités yi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool, ah, ñu jëm a saafara mbir, parce que nag loolu moo ci gën a yitteel. Ñu gën a yitteel daal mooy mbir mi saafarawu, mais du xeex bi.
Moo tax ñu dalal leen. Léegi wax nga seen plan d'action ni ngeen fas yéene def. Lan moo sobas mu ne lan moo indi daan naa ko ñàkk a déggoo gi?
Waaw.
Fu mu jógee, comme que ñi alliance la boo xamante ñi yëngu ci wàllum wér-gu-yaram, lan mooy jafe-jafe bi?
Waaw, ñàkk a déggoo bi li ko waral moo di déjà ñun dañu amoon lu ñu metti. Li ñu metti mooy dafa jublu ci li nga xam ne moom la ñuy tënk tëgg fu mu nekk nii. Mu jëm ci pacte social bi nga xam ne moom la ñuy def, pacte stabilité sociale bi. Parce que pacte bi ñu ngi koy signé fu mu nekk nii, te am na loo xam ne lii.
Nan mu ñu mën a faram-fàccee pacte de sociabilité sociale bi?
Pacte de stabilité sociale mooy pacte yi nga xam ne centrale yi dañu ko signé ak nguur gi. Nañ seeg 3 at yi nit ñuy dëgmal. Dinañ toog, du ñu def dara, du ñu grève, du ñu def dara, maanaam ñu dañuy waxtaan ba nga xam ne du ñu def dara, du ñu grève.
Maanaam di ngeen di déggoo.
Non, loolu la sa yenn centrale yi signé. Loolu nag, xam nga centrale moom boo ko déggee dafa ëmb ay syndicats yu bëri. Syndicat de base. Par exemple suñu syndicat, suñu centrale bi nga xam ne mooy FGTSB. Am na ci ay jàngalekat, am na ci collectivité territoriale, am na ci ay fajkat, am na ci ay baykat, am na ci ku nekk. Mais ñooñu ñëpp ku nekk day am sa soxla bopp bu bokkul ak sa soxla morom. Mais centrale bi bu fekkee ne moom dafa dem signé ak nguur gi pacte boo xam ne mu ngi koy signé, wax réglé lu problème yooyu, xam nga problème bi kon du jeex. Parce que centrale ñoom ñoo leen uuf. Te ñoom centrale bu amee rek, c'est parce que dafa am ay syndicats yu base yoo xam ne ñoo ko jiite. Léegi dafa fekkee ne centrale la ñuy dem signé ji ay pacte te waxtaanuñu ak seen syndicat yi.
Waaw, centrale yooyu am na ñu ci dem jàkkaarloo nguur gi, signé ay pacte yi nga xam ne dañ ne ak dalani dina am.
Waaw, mais booy dama yaakaar ne boo nee booy signé dalandi, da nga fekkee yow centraliste di nga am dal. Parce que yow signé nga.
Waxtaan nga en amont ak centrale.
Mais da nga waxtaan en amont nag ak syndicat yi nga xam ne ñoo leen ëmb. Parce que ñun par exemple, ñun alliance And Gueusseum bi ñu bokk, dafa am ay accords yoo xam ne ñu ngi ko signé woon depuis 2022. Acte yoo xam ne yi ba léegi dafa am yoo xam ne kenn maanaam kenn saafaroo ko. Bon, léegi nag comme dañuy toogoon ñoo xam ne boobu ba léegi kenn saafaroo ko. Ñu toog tey ñu xëy rek ne signé nañu ay pacte. Ñu leen ah, ñu kat li ngeen def ni signature bi ngeen di signé engagé wuñu, parce que li nga xam ne mooy suñu soxla ñun, kenn waxtaanee ko, kenn jëlu ko.
Maanaam ñàkk waxtaan ngeen di kaas.
Ñàkk waxtaan ci la. Parce que d'ailleurs dañu bind préavis de grève. Xam nga ku laa dem grève wala ngay da ngay bind préavis. Bind ñu préavis de grève, mais bi ñu ko bindee, ki nga xam ne mooy ministre de la Fonction publique toog na lu mat 18 fan mu soog ñu tontu. Te mu ñu tontu waxuñu sax. Xam nga, en général boo bindee préavis de grève, patron bi da lay wone la comme bind nga préavis, ñëwal ñu toog ñu waxtaan ci ak lii ak lii ak lii. Moom dafa bind rek ne jot naa seen lettre, naa leen woo temps yi ñu waxtaan. Xamuñu nag temps ba temps ban la te gars yi ngi déroulé. Te beneen problème bi mooy ñun lu ci bëri li nga xam ne tey ñu ngi jëm secteur de la santé, ñu ko waxtaanee dem bu koy signé. Lu ci bëri accord yoo xam ne ànd gësëm moo ko xeex ba accord yooyu am. Waaw, léegi lan nga mën a xeexee ay accord ba accord yi am, yenn yi ñu saafara, yenn yi saafara wuñu ko? Ñu dem di waxtaanee plan, mettre ko en plan d'action pour mettre en œuvre. Tey bi nga xam ne yaay principal concerné bi, kenn woowu la.
Léegi yan
Loolu nag moo tax ñun ñu ne ñu yëglu ne ñun nag lii ngeen di def, mooy signé bi ngeen di signé. Ñun engagé wuñu. Parce que am nañu si jafe-jafe yoo xam ne yi yéen jël leen ko en compte, centrale yi signé tamit jël ñu ko en compte. Loolu mooy jafe-jafe.
Yan mooy jafe-jafe yi?
Jafe-jafe yi bëri na. Par exemple bu ma jëlee Waaw, ci mën naa ci lim.
Ñu ci yenn.
Par exemple yenn yi dafa jëm ci wàllu finance, ci wàllu ay augmentation de salaire. Par exemple mooy jël benn bi nga xam ne moo gën a yomb, gën ma jege. Agent des collectivités territoriales yi. Ba léegi ñoom, depuis boobu ba léegi bi nga xam ne dañu yokkal nguur gi seen i salaire, ñoom tamit dañ ci am droit. Boobu ba léegi ñu ngi daw. Xam nga, depuis 2 ans yaa ngi dëgg maire yi des grève. Grève boobu lu ko waral? Simplement laaj seen i droit. Seen salaire yi ñu leen war a dollil, dolli ñu leen ko ba tey. Loolu ci point la bokk, loolu exemple la. Par exemple également lu jëm ci wàllu agent de collectivité territoriale yi, tey jii dañuy demander indemnité de logement. Dañuy demander agent ñi nga xam ne ñoom jëm ci wàllu wér-gu-yaram également. Agent yi ba léegi am si ñoo xam ne les contractuels de la santé ñu am jafe-jafe yu dul jeex. Contractuel de la santé, est-ce que xam nga ne santé fu mu nekk nii, li ëpp ci nekk ci effectif di liggéey ci structure sanitaire ay contractuels lañu. Waaw, contractuels yooyu nag dañu nekk situation yu doy waar yoo xam ne boobu ba léegi am lu ñuy xaar wàllu avancement. Li dafa am secteur yu bëri, li ci secteur u xaalis la. Moom maanaam augmentation salaire. Yii ci secteur u plan de carrière la. Yii secteur yu bëri yoo xam ne yi, par exemple syndicat yi nga xam ne moom ñoom lañu Moo leen ŋànk.
Moo leen ŋànk.
Moom dañu am jafe-jafe yooyu te kenn saafarawu leen. Donc nag ñun dañu ne balaa ñoo dem régler pacte stabilité boo xam ne bii engagé wuñu, xamuñu pacte bi lan la wundu. Ñun dañu yëglu parce que suñu problème yooyu gars yi jël ñu ko en compte. Mooy ñaari ma la wax. Donc benn bi mooy jëluñu en compte li nga xam ne mooy résiduel yi, parce que bu fàtte ni pacte bi du pacte bu njëkk ah. Ñaari pacte stabilité sociale jaar na fi. Yoo xam ne yi parce que pendant 10 ans ñu def lu pacte bi. Pacte bi ñu defee pendant 10 ans, dafa mel ni dégguloo fi benn centrale bu yëngatu. Lan moo tax dégguloo centrale bu yëngatu? Mais pourtant dégg nga ay syndicats ñu yëngatu, dégg nga fi ay G7.
Mais lan mooy différence su centrale bi syndicat yi?
Non, centrale moom mën nañu wax ne moom mooy gérer le gros. Parce que centrale moom moo ëmb ay syndicats yu bari.
Ëmb Syndicats yu bari.
C'est-à-dire que par exemple comme UGTSB bi ma lay wax nii, muy sunu centrale. Am na si ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci mairie yi, collectivité territoriale. Am ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci wàllu santé. Am ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci wàllu poste. Am na fa. Am na ñoo xam ne syndicat Secteur yu bari.
Maanaam secteur yu bari rek.
Ñooy ku nekk nag mooy ñëw, xam nga.
Ak say jafe-jafe.
Bu dee nit nga, da ngay adhéré ci syndicat. Bu syndicat bi day affilié wu ci centrale.
Dëgg la.
Lan moo tax ñuy boole ay centre, ay syndicats yu bëri del nañ centrale? Loolu yëpp dañu bëgg maanaam syndicat yi am doole, que centrale yi mën leen gunge, uuf leen, pour que bu ñu demee di ñaxtu, ñu ànd ak ñoom jàppale leen. Mais est-ce que 10 ans yi passé dégg nga fi benn centrale bu génn? Amul. Amul benn pourtant jafe-jafe yaa ngi fi. Looloo waral nag syndicat yi ne la fu ñukk di xeex seen xeex bopp. Moo tax nga dégg ay gestes.
Kon ak ñàkk a déggoo am na.
Non, ñàkk a dégg parce que dañu signé pacte bi, te bu laa ñu signé pacte bi, waxtaanuñu ak syndicat yi.
Consulté wuñu.
Parce que dafa mel ni yow borom kër rek, nga dem maanaam dem ci penc ma, ñu ne voilà lii moo fay xew, la ñuy signé lii nangam nangam loo xam ne lii day engagé kër gu nekk. Te yow borom kër au préalable jëluloo précaution waxtaan ak sa waa kër ba pare soog a génn ci kër gi.
Dëgg la.
Léegi nag loolu boobaa day indi jafe-jafe. Loolu moo waral jafe-jafe yi ba tax nag gars yi ne ñun daal, ñun fu mu nekk ne loolu pacte, parce que déjà wax nee naa la pratiquement lu jëm ci wàllu santé, ku ne xam na ni ànd gësëm mooy ñu bëgg ko ak ñu bañ ko, mooy alliance bi ëpp doole ci wàllu santé fi.
Am na solo.
Beneen bi mooy lépp luñ fi négocier actuellement nii ci jëm ci pacte bi jëm ci wàllu santé, ci ànd ci ànd gësëm ñoo ko négocier ba affaire boobu taxaw.
Ànd Gësëm.
Waaye léegi lan nga mën a comprendre loolu ñu def ko ba pare ba mu taxaw, ñu war a dem nag fële Somone di waxtaan ci atelier pour plan d'action pour mise en œuvre pacte social bi te ànd gësëm bokk ci? Loolu nag moo waral ñu ne ñun li ngeen di def Parce que wax nañ ko ah.
Boole wala ñu ci.
Looy def sans man, tu le fais contre moi.
Contre moi.
Boolewuñu ci. Donc loolu moo tax ñu bind préavis bi. Préavis bi nag, c'était pour yëglu, pour que les ministères concernés ñu woote.
Ñan la ci? Mooy emploi.
Parce que affaire bi, dama ne la wàllu finance ngi ci. Boobu ça concerne le ministère des finances.
Finance, waaw.
Wàllu statut ngi ci. Wàllu également plan de carrière ngi ci. Ça concerne la fonction publique. Ça concerne le ministère de la santé. Ça concerne le ministère des collectivités territoriales. Te ñooñu yëpp nag, bi ñu ñëwee, wax dëgg Yàlla, bi ñëwee nguur gu bees, am nañu précaution bind leen ñoom ku si nekk lettre individuellement. Ànd Gësëm bind lettre ministre de la fonction publique. Xëy na moom sax recevoir nañu. Mais ministre des collectivités territoriales boobu ba léegi mënuñu recevoir. Moi ministre yi, bon, boobu ba léegi nag ñuy daw. Léegi yaa ngi dégg boobu ba léegi ñuy waxtaan collectivité territoriale, coow li bari, te ñun ñii Ànd Gësëm am nañ ci wàll, ci lañu bokk. Kenn dégluwuñu, kenn recevoir ñu. Ah, bu nee ba sa cëppaandaw ga nag, ah, ñu ne leen nag: ah, li ngeen def de ay la yéen, ñun loolu mënuñu engagé.
Mais Loolu lay tontu ñi nga xamante ne dañuy jàpp ne daanaka syndicat yeeg alliance yi ñu mel seen bopp rek la ñuy kaasal, fàtte askan wi.
loolu suñu doon nekk.
Wax nga ko sànq, mooy collectivité locale yi ñuy liggéey ci wàllum santé. Ndaxte bu ñu gréwee, askan wi duñ koy yëg, waaye askan wi nag leen di fàtte. Daanaka yéen daal seen bopp rek ngeen liggéey.
Waaw, mais ñi wax loolu dafa mel dañuy fàtte ne ñiy grève ci askan wi la ñu bokk. Parce que boo grévé yow, non seulement tu es en grève, mais sa mbokk, sa waajur, sa waa kër sax mën nañu subir loolu. Mais ñu xam ne également grève bi defuñu ko contre kenn. Mais pourquoi est-ce que les gens ne posent pas la question autrement? Maanaam, pourquoi duñu wax ne lan moo tax bu ñuy grévé autorités yi gaaw pour ñu jël, pour ñu jàppale askan wi, pour ñu am yërmande askan wi, ñu teel a woote pour ñu waxtaan? Nee naa la lettre bi ñu ko bindee, ministre de la fonction publique toog na 18 jours soog nu tontu, te bu ñu tontoo waxuñu ba sàngam nañu waxtaan. Xam nga di defee préavis de grève, nga bindee ko lettre, woo ko ne que kaay ñu waxtaan rek, déjà wàññi loolu bëri ci moom. Mais boo ko seetaan, déglu ko, déglu ko. Mais léegi nag la question qu'on doit poser: est-ce que lu tax ñu laaj autorité lu tax bu nit ñi di ñaxtu lu leen gaaw woo waxtaan ak ñoom?
Dëgg la.
Léegi dañuy wax rek naan yéen seen boobu ngay fi nekk. En tout cas ñun.
C'est que askan wi tamit dañuy yëg boo leen bankee seen loxo, dañ koy yëg.
Léegi nag
Sànq rek yaa ngi wax mbirum collectivité locale 2 at yi nga xamante ni daanaka ak lu ko ëpp.
Très bien. Dëgg la.
Ñi liggéey ci mairie yeeg yu ni mel, bi ñu bankee seen loxo yi, ñu ci bari askan wi dañ ko yëg bu baax a baax.
Non, dëgg la, askan wi koy yëg, dañ leen ci massawu. Parce que wax dëgg Yàlla, ñoom il faut ñu xam ne ñun, maanaam li ñuy def nii jëmaluñ ko ci ñoom. Moo tax chaque fois dañ leen masawu. Gis nga plan d'action bi ñuy wax nii. Nee naa la le 27 dañuy def sitting.
Ci laa bëggoon ñëw ñu lan ngeen nar fii ak le 30.
Le 27 d'abord dañuy def sitting. Bu defee sitting au niveau de toutes les structures, takk brassard, mais terewul dinañ def service minimum.
Ngeen liggéey.
Dina également jël Respect d'urgence mooy li mënul ñàkk, maanaam loo xam ne du urgence.
Lan mooy lan ngeen jàppee service minimum? Maanaam ci hôpitaux yi.
Ci hôpitaux yi. Ci structure sanitaire yëpp dina rester service minimum. Waaw, dina leen service, maanaam duñ ko tëj rab, duñu banque suñu loxo. Képp koo xam ne kii ñëw nga te sa kaa laaj ñu war ko defar, mooy service minimum. Lu ndaw ndaw dinañ la dalal, ja faj la, et cetera. Donc pour wane ne mbir mi jëmaluñu ko ci askan wi, askan wi tax ñu jóg, mais dañuy bëgg rek wane sunu naxar. Wane li ñu bëgg pour que ñu recevoir ñu, ñu waxtaan ak autorités yi. Loolu moo tax le 27.
Loolu le 27.
Le 27 dañ koy def.
Léegi yeneen yi ci des 28, 29,
Le 30, non, le 30, le 20, le 20, le 27 mooy kii bi. Mais du 20 au 26, nee naa la ñuy def assemblée générale dans les régions. Régions yëpp ñu def assemblée générale waxtaan. C'est pour mobiliser les camarades, pour que camarades yi xam également fan la ñu jëm. Parce que ñoom tamit il faut ñu xam lu nekk ci plan d'action bi ak fan la ñu jëm. Parce que ay nit nag boo leen jiitee, dafay laaj boo yëkkatee nga yëkkati ak ñoom, ñu xam fan nga jëm ak la ngay def. Moo tax dañuy def assemblée générale régionale le 27. Léegi nag le 30 nag ñu évaluer. Le 30 nag, bu ñuy évaluer le 30, ñu ngi ñaan Yàlla balaa le 30 wala le 30 fekk au moins ñu am luñ teg suñu loxo, dal seen xel, loo xam ne dina tax.
Mais bëgg naa ñu taxaw ci évaluation boobu.
Waaw.
Yéen boo leen grévé ba pare, est-ce que après di ngeen def loolu? Laa bëggoon xóotal bu baax évaluation yi, maanaam danañ ko jëmale ci seen bopp rek naan bu fekkee ci wàllu wér-gu-yaram la, hôpital bi ñi ci banque nañ seen loxo ak yooyu, mais conséquence boo xamante ni carrément askan wi dañ koy dund, yéen a ngi koy wàlle boole waale ci évaluation.
Waaw, non, wax naa leen, nee naa la askan wi, wax dëgg Yàlla, dañuy commencer par jéggalu si ñoom. Ñu xam ne mbir mi jëmul si ñoom, waaye askan bi tamit ñoo ngi wax askan bi. Daf ci am ñoo xam ne ñi seeni ay doom lañu, ay baay lañu, ay sët lañu ci ñi nga xam ne ñooy grève. Parce que tey jii ñàkkul ke ko xam ne kii dafa waroon dem hôpital tey te papaam nekk ci grève bi wala nijaayam nekk ci grève bi. Te pourtant loolu nijaayam di xeex ak xam ne ak yelleefam, te bu ko amee mu ngi ko jëmale ci kër gi. Donc loolu moom dañ ci évaluer, dañ ci waxtaan bu baax. Mais évaluation bi dëgg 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 ñu ngi ko jëmale ci est-ce que ñii nga xam ne ñoom ñoo ngànk nguur gi tey te war saafara mbir mi, dinañu dalal waxtaan ak ñun, teg suñu loxo lu leer. Parce que xam nga nit buy laaj, nit buy grévé laaj ne 10 yi laay laaj. Waxul ne tey tey nga jox ma 10 yëpp. Li bon bon mooy au moins bu nit waxee ne li moom a naqari te.
Te ko xam ne yaay kilifaam, nga wax ne que kaa ñu toog waxtaan.
Loolu laa bëggoon ñëw, dialogue ak responsabilité aussi. Daf ci am solo. Est-ce que am na ay daanaka ay signal, mën naa ko wax, yoo xamante ni taxaw feeñ na ngir mën a woote ab dialogue ak yooyu, ba xam ne ñoom nguur gi ñi ngi def jéego ci domaine yi nga wax yëpp ak secteurs yi nga xamante ni laal na waa And Gueusseum ak
Non, am na signal, parce que déjà le ministère de la Santé recevoir nañu le 27 bi passé. Le ministère de la Santé recevoir nañu, ñu waxtaan waxtaan bu xóot. Mais le problème mooy que ministère de la Santé dafa mënul saafara mbir mi yëpp. Dafa am lu ndaw loo xam ne mën na ko ci ak loo xam ne mënu ko ci. Par exemple, bu ñu waxee ne effectif yi nga xam ne tey jii dañuy fay ministre, agent collectivité territorial yi, ñu ne tey ñii la ñuy fay. Par exemple, sur un effectif de 16 000 agents, ñu ne tey jii lu à peu près 8 000, 9 000 agents la ñuy fay. Ñeen ñëpp kenn xamul lu ñu leen di fayee, kenn xamul ko. Xam nga loolu moo nekk wax ministère de la Santé, ministère de la Santé mënu ko saafara. Il faut ñu dem ministre toog ak ministère des collectivités territoriales. Bi ñu ko dajee ak moom nag, nee na moom, parce que xamal ko ne ministre des collectivités territoriales bi boobu ba léegi bind nañ ko, mais tontu wuñu, recevoir ñu. Mu ne nag moom dina waxtaan ak ñoom pour que fexe bu ñu dal. Loo xam ne mu ci wàllu finance également. Lu mu ci wàllu augmentation salaire wala paiement indemnité, lu mel indemnité de logement ak yu demee noonu. Xam nga ministère de la Santé mënu ko jël. Il faut que moom mu am accord ministère des Finances. Même bu amee volonté bi, foog mu am accord ministère des Finances, parce que ministère des Finances mooy fay. Am na yoo xam ne tamit.
Mais lan nga gis ni moo yéexal, moo sooxee daanaka dialogue yi ci ministère yëpp? Lan nga gis ni vraiment lii moo tardeel yenn ci engagement yi nga xam ne Manque de volonté.
dama gis ne Non, lu ci lu ci bëri manque de volonté la. Manque de volonté, parce que li tax ma ne manque de volonté la mooy recevoir bu ñu recevoir doon tey nañu tey lii moo fi am, lii mën nañu lii tey. Suba nañu mën lële, gannaaw suba ñu mën lële. Wala ah camarade kat, li ngeen wax dëgg la, nangu nañu ngeen wax dëgg la, ñu leen ko amel, mais da ngeen di muñal ndanga ndam, ñu xam ne am nañ volonté. Mais koy bindal lettre boobu ba léegi uyu la, tontu la, woowu la. Kooku dañuy yaakaar ne manque de volonté la. Am na si accord yoo xam ne am na 6 ans, yoo xam ne am na 6 at. Yoo xam ne bu ba léegi am si yoo xam ne passé na loolu. Donc loolu ba léegi bu fekkee ne waxtaanuloo ci, man du ma gëm ne man dama yi ñuy gëm rek ne manque de volonté la. Te nag syndicaliste moom bu ñaxtu xamul muy def, ñaxtu rek la ñu am.
Justement, impact ak précaution yi daf ci am solo. Est-ce que am na yeneen i mouvement yoo xamante ni daanaka soutenir nañ yeneen i syndicat bu amee, soutenir nañ waa And Gueusseum?
Non, pour le moment, And Gueusseum kii xeexu And Gueusseum. Wax naa ne And Gueusseum ay syndicats yu bari ñoo nekk ci biir. Ñoo ko ëmb. Xeexu And Gueusseum. Mais nag ñi ngi dégg tam yeneen syndicats yu ñaxtu. Il n'est pas dit que ñun ñoo ànd ak ñoom, ànd ñoom ci xeex bi de. Non, ku nekk yaa ngi ñaxtu sa wàllu bopp. Mais And Gueusseum moom constitué de plusieurs syndicats de la santé. Ñooy ñoo ànd di xeex. Te nag wax naa la ko sànq. Nee naa la fii ci Sénégal, wax ja fi nekk ak naqe rek, mais li wóor mooy And Gueusseum lu mu mën ci wàllu santé, amul benn kii bu ko fi mën. Donc bu ñu sañoon tey jii, du ñu yegg foofu. Du ñu yegg ci plan d'action, du ñu yegg ci déroulé, du ñu yegg ci grève. Waxaguñu waxee grève sax fu mu nekk nii, on a parlé que de sit-in. Alors ak ay.
Mais foofu laa bëggoon jëm, mais bu dara yënguwul, est-ce que dina
Non, absolument. Waaw, léegi dañuy évoluer, xam nga.
Arrêt total.
On peut pas présager. De toute façon dañuy évoluer.
Da ngeen di yëglu rek.
Fu mu nekk dañuy yëglu. Bu ñu yëgloo ba pare, léegi nag ñu xool. Ça dépend autorité li ñuy wax ak camarades yi li ñuy wax, parce que nee naa dañuy évoluer. Bu ñu évoluer, dañuy waxtaan ak camarades yi. Xool lan la autorité teg suñu loxo. Bu ñu ko nattee nag, balance ko, xool ne fu mu nekk nii, ah, ñun ko am nañ satisfaction, wala xëy na mën nañoo taaxirlu, ñu taaxirlu. Bu fekkee gars dañu war avancer, ñu avancer, parce que nag mbir mi loolu rek la.
Am na solo. Sortie de crise ak perspective tamit daf ci am solo. Concrètement, lan ngeen di xaar ci nguur gi mu dimbale wala mu taxaw ci seen ay ñaxtu?
Li ñuy xaar ci nguur gi daal mooy ñaxtu yi, nee naa la lii du ay ñaxtu. Ay accord la ñu signé ba pare. Li ci des mooy mise en œuvre.
Maanaam ñu appliqué ko.
Appliqué ko. Nañ ñu woo rek nañu lii mën nañ ko tey jii, lii mën nañ ko suba, lii mën nañ ko gannaaw suba. Wala lii fi la toll, lii fi la toll.
Loolu bu ñu ko defoon tey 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 ñu dakkal lépp.
Non, bu ko defoon tey Non, bu ko defoon tey tey ñu dakkal lépp. Non, xeex dafa metti. Xam nga xeex dafa metti. Xeex boo gañee mu metti, boo la gañee mu metti. Mais dafay toll foo xam ne fii nga gañe ak nga ñàkk a gañe moo la ci yemal, parce que da ngay toll fu sës. Da ngay xeex rek. Mais nag bu ñu sañoon du ñu xeex. Wax nga ko sànq, impact muy am ci population yi neexuñu. Impact muy am ci kii, parce que déjà And Gueusseum dañuy def benn loo xam ne dañu wane volonté bu mat sëkk. Li nga pacte social bi ñuy wax nii, And Gueusseum moo ko jëkk a def ci naka. And Gueusseum grève nañ, def nañ fi ay rétention de l'information. Xam nga grève nañ fi grève lu yàgg. Bu ñu levé mot d'ordre de grève bi ne léegi dañuy continuer par rétention de l'information. Rétention boobu dem ba indi ay jafe-jafe.
Maanaam xibaar yi gën a am solo dañ koy téye.
xibaar yi Téye ko ba nga xam ne fu mu nekk nii gars yi mënut ci am benn politique sanitaire. Ba moom dem ba nga xam ne même les bailleurs dañuy téye seen loxo, parce que nee nañu xaalis bi leen di jox mën leen ko justifier, xamuñu fi ñu ko dugal. Léegi And Gueusseum pour nag léegi war a montrer sa bonne volonté, pour wan leen ne ñun Demuñu ba jeex. Demuñu également pour nërmel système bi. Ñu ne bon, léegi comme loolu dem na, nañu bàyyi rétention bi, joxe données yi. Ba pare participer nag ci campagne de vaccination bi passé ba am résultat xam ne mosu fi am. Def loolu yëpp wane bonne volonté pour wane ne pour pacte de stabilité sociale boo ñuy wax. Loolu la ci jublu woon, affaire bi dal. Ba coow amul, dara amul. Léegi nag bu demee ba autorité yëpp rafetlu loolu. Parce que on a fait une tournée, hein, au niveau de toutes les régions du Sénégal. Mais fu ñu dem, les autorités sanitaires, les autorités administratives, dañ vraiment dañ koy rafetlu ne vraiment li ngeen def, patriotisme dëgg la. Waaw, loolu ku ko defal loolu ba pare, ne la nag man am naa loo xam ne signé nañ ko depuis at, nañ ci toog waxtaan. Wax dëgg Yàlla, yaa xayti mu laan boo bëggee.
Mais lan la ñuy tontu ñuy wax ne ces mouvements à répétition affaiblissent le système sanitaire, maanaam da koy gën a sooxenil daanaka suñu système de santé bi nga xamante ni ñu ci bari ñi ngi ñaawlu doxalin geek ni muy doxee, daanaka doole gi bariwul noonu. Waaye yéen ñi nga xam ne surtout ñu ciy liggéey, bu ñuy amal mouvement yeeg wala yenn ci yi nga xam ne dañ koy tàmm di gis, da koy gën a sooxel.
Non, non, au contraire. Parce que ñaxtu yu bëri bokk na ci ñu fexe ba améliorer système bi. Pour te dire, am na ñaxtu yoo xam ne améliorer système bi, parce que déjà, bu fekkee ne da nga ne dama ne la système bi tey jii, li ëpp ci ñiy liggéey ci wàllu santé ay contractuels lañu. Xam nga loolu du améliorer, du régler le problème bi.
Contrat yeeg yu ni mel.
Waaw, kon da nga jëkki bon. Beneen bi mooy fu mu nekk bokk ni suñu point de revendication yi. Ñu recruter tous les contractuels du ministère de la santé. Xam nga loolu bu ñu demandé ñu recruter leen, c'est parce que pour Si doole gi kii.
yokk doole.
Parce que toujours gars yi li ñuy wax, ñi jiite système, xam li ñuy wax. Dañu ne Sénégal fii système bi, gars yi il parle des règles de 3 fois 8. Maanaam 8 heures, ñi xëy 8 heures wàcc, ñi xëy 16 heures wàcc, ñi xëy wàcc. C'est-à-dire dañu bëgg de sorte que circuit sanitaire boo dem 24 heures sur 24.
Muy tourner.
Mu am personnel bu fa nekk.
Rotation.
Loolu nag dafa laaj personnel. Loolu boo ko xam nga loolu ku ko laaj tamit.
Mais yooyu it tamit, proposition yooyu da ngeen ko war di gën di jiital. Ndaxte yooyu doo ci woo nguur gi nga xam ne yooyu la bëgg mënuy gën a tànqamlu.
Pourtant nag mu ngi ci biir, Nguur gi xam na loolu.
Waaw, mi ngi ci biir, mais c'est-à-dire ma dama ni jiital ko, jiital ko bu bokk ci combat bi nga xam ne mooy njëkk ne lii kat lii askan wi war a ko soxla, lii ak lii moo pour tontu ñi nga xamante dañ naan seen bopp rek.
Non, mais ñoo xam nga ñooyu tamit xam nga mënoo chaque fois di leen tontu ci loolu. Da ngay chaque fois ñu wax, xam nga tamit Sénégal moom, bari na si ñoo xam ne dañuy wax souvent, dañuy wax duñ ko Waaw, mais nag ku ñu interpellé directement, ñu tontu la, wax ak yow, expliquer la, parce que nag il faut ñu xam ne yeneen mbir mi jëmaluñu ko seen ñoom quoi.
Duñ ko maîtriser, dëgg la. Waaw, pour askan wi ñëpp.
Askan wi la. Parce que ñun bu ñu feebaree fa la ñu fajoo. Demuñu France, demuñu fenn, amuñu moyen yi demee France.
Am na solo. Ñu dalaloon kii di Mbaye Sow, jiite bokk ci Alliance des syndicats autonomes de la santé ak action sociale And Gueusseum. Seen ñaxtu yi ñuy nar ci àjjuma bi 13 fan daanaka jëm ba li jeexitalu weeru juin bi, ñëwaat na ci solo seek fi ñu jëm ak it bàyyi xel lool askan wi, seen ñaxtu yi nga xam ñoom la ñuy dund, ñoom syndicat bi ak li ko ëmb yëpp. Mbaye Sow, ñu ngi lay jaajëfal ci waxtu bi, ñu bàyyi la nga tëjee kàddu gu mujj, tàgg koog téléspectateur, waaye nga woow it nguur gi ngir ñu def dara comme ni nga ko waxee, ngir seen mouvement de grève yi ngeen nas mu bañ a am sax.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, de toute façon nguur gi moom yëg nañu ñaxtu yi, parce que déjà préavis de grève bi ñu ko bindee moom ñoom lañu ko jébbal. Ak ampliation tous les ministères. Donc fi mu ki ñu lay woote kay bu nekkee mooy le premier ministre. Parce que comme ñoom ay syndicalistes ñu moom le président de la République. Xam nañu luy àqu syndicat. Xam nañu lan mooy syndicalisme, xam nañu lan mooy ñaxtu. Donc lañ leen demandé rek vraiment ñu diligenter mbir mi ba nga xam ne dinañ mën def monitoring. Toog ak ministères yi nga xam ne tous les ministères concernés, rapidement ñu régler problème bi. Waxuñu nag 100 la ñuy laaj ñu jox ñu 100. Mais au moins bu ñu laaj 100, nañ jox 50, dig ñu 30 à moyen terme. Et peut-être 20 à long terme. Comme ça ñu régler loolu daal. Bu ñu ko defee rek, incha Allah ñi dinañ nekk ci jàmm.
Jaajëf Mbaye Sow, jaajëfal nañ la, jaajëfal mbokku téléspectateurs yi. Soir d'info la woon, ci kanam tuuti ñëw yaatal xibaaru timis gi.